Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñëpp te di leen baalu ak, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, suñu xutba tey mi ngi jëm ca taxawaay bi jullit bi war a am ci feet yi nga xam ne ñooy feet yi nasaraan yi wala kuffaar yi, muy 24 décembre wala 31 décembre wala feeti Christmas ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Ban taxawaay la ci jullit bi war a am? Mbokk yi, jullit bi bi mu seere na amul benn buur bu mu war a jaam bu dul borom subhanahu wa taala, ba gëm yi mu war a gëm yépp, daa war a jàng diineem ba xam diineem, ngir lépp luy xew ci àdduna bi mu xam ban position la ci diineem taxawee. Ma war a Sëñ Tuubaa waxoon ne, bayaankat bi mi ngi ko doon wax léegi di ko leeral, du dagan ci benn mukallaf muy jëf bépp jëf ci xamul ci shariaate. Mu waral jullit bu ci nekk, gannaaw bi nga doone ab jullit, war ngaa xam lan mooy taxawaayu ab jullit ci ak jullitam, li dagan ci moom, liñ sopp ci moom, liñ araam ci moom, liñ sib ci moom ak yu demee noonu. Mu mel ne jullit yi bari nag léegi-léegi nga gis leen ñuy jëfee jëfin woo xam ne ay jullit leen, waaye du jëfini jullit. Kon jullit bu ci nekk da ngaa war a xam yow ngir bi nga doonee ab jullit, jëf ji ngay jëf ndax jëfi ci jullit la wala déet, wala yow lii nga xam ne yow xew na ci àdduna bi, ban taxawaay la ci jullit bi war a am ba mën cee participer. Te jullit yi bari nag ñu ci bari ay mariire loo leen, ndax du gëstuñ seen diine ba xam seen diine, ba tax lu xew ci àdduna bi ñu xam lan lañ ca war a taxawee. Kon nag feet yi ñuy jublu si, ñuy fàttali ne kon ban taxawaay la ci jullit bi war a am, muy 24 décembre, 31 décembre ak yeneen feet yi nga xam ne du feetu jullit, te jullit yi léeg-léeg ñu di ko bokk ak ñi nga xam ne duñ ay jullit. Bokk yi, bokk na ci mbir yi nga xam ne dafa xaraam, bokk na ci mbir yi nga xam ne dafa xaraam ba noppi ñu sib ko sib goo xam ne tamit sib gu ñaaw la, yenn ci jullit yi di ko def, di ko bokk ak ñi nga xam ne du ay jullit, ci jamono yi nga xam ne mooy jamono yi ñi nga xam ne duñ ay jullit di taxawal seeni feet. Seen feet yooyu moom muy seen feeti diine ñoom, te yow du sa feeti diine. Ñeenti mbir ngi yoo xam ne jullit bu ci nekk na bàyyi xel ne du dagan ci moom mu di ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay nasaara wala ay kuffaar wala ay yaxuut ci feet yi nga xam ne dañ koy feetu te mu jëm ci li ma wax léegi, muy 24 décembre wala 31 décembre. Bi ci jiitu mooy jullit bi ci boppam warta wuy ji ci invitation buñ ko jox ci feetu décembre wala 24 mu di ca teew. Ab jullit waru koo def. Te léeg-léeg nga gis jullit yoo xam ne bokk yi ay dëkkandoo lañ ciy am, ñu invité leen ñu dem teewi ca barab ba nga xam ne fee la ñuy jëfee seen jëf jooju. Te loolu ab jullit daganut ci moom ñu di ko jox invitation ci feetu 31 décembre wala 24 décembre mu di ca teew, di bokk ak ñi nga xam ne duñ ay jullit seen feet googu, wala mu cee am mbégte comme ñoom nañ cay amee mbégte, wala mu leen cay ndokkeel, wala mu leen cay ñaanal, wala muy jël ay addiya di leen ca jox. Yooyu ab jullit waru koo def. Ibnul Qayyim nee na ndokkeel bi jullit bi di ndokkeel ku di julli ci bisu 24 décembre ak 31 décembre dafa xaraam, daganul ci ab jullit mu di ko def. Ndokkeel gi mooy lan? Léeg-léegi bu nga 24 décembre jotee wala 31 décembre jot, nga dégg yenn ci jullit yi naan iidul mubarak, feet gu barkeel. Bu fekkee dañoo nekk seen koor yooyu ñuy koor, ñu naan sawmul mubarak. Yooyu ab jullit waru ko wax ko du ab jullit. Te 31 décembre da ngay gis ñoo xam ne bokk yi dañuy ndokkeel ñi nga xam ne duñu ay jullit, wala ñu bokk ak moom mbégte mi, jàpp na ñoom dina war a bég bégal seen njaboot. Loola nag daganul ci jullit bi bokk bi Mu di ko def. Ñaareel bi mooy di bind bataaxal, di bind bataaxal, wala ngay wut ay fleur wala ay kopp wala ak yu mel noonu, dem di leen ko jox wala ngeen koy ndokkeel. Ab jullit waru ko def ci 31 décembre wala 24 décembre ci ki nga xam ne du ab jullit. Te léeg-léegi nga gis jullit yoo xam ne dañuy bind ay bataaxal di ndokkeel ñi nga xam ne duñ ay jullit. Ñetteel bi mooy jullit bi ci boppam wërte yëgleel ku dul ab jullit ne tey la 24 wala tey la 31 décembre. Te léeg-léeg da ngay gis ci page Facebook yi ñi nga xam ne ay jullit lañ di ca bind seeni bataaxal di félicité ñi nga xam ne duñ ay jullit ci 24 décembre wala 31 décembre. Te loolu dagalu ci jullit bi. Wala muy envoyé ab audio, wala muy def ci Telegram am, wala muy def ci Instagram am, wala sax muy bind ci Facebook am di ndokkeel ñi nga xam ne duñ ay jullit ci bisu 31 décembre wala 24 décembre, wala muy bind yu ñu, wala muy bind ci journaux, ci journal buy génn ngir di leen ci ndokkeel. Ab jullit loolu waru. Kon bokk yi, jullit bu ci nekk war ngaa xam lan mooy sa taxawaay ci feet yi nga xam ne bokkut ak feetu jullit yi, nan nga ca war a taxawee. Yooyu yëpp ma wax nag warul ab jullit ci feetu yi nga xam ne mooy feetu nasaraan ak yahud yi. Mbokk yi, beneen bi ci des mooy jullit bi wër te dem ci seen tuquusu seytaan yooyu, maanaam seen kanisa yi, di ànd ak ñoom dafa nekk barab yi nga xam ne ñoom la ko yi nga xam ne du ay jullit di defee, buñ la ci awité woon bu ca dem di ko bokk ak ñoom. Moo xam seen barab yooyu la, wala ci hôtel yi, wala ci baar yi, wala ci yu mën a doon, ab jullit waru faa dem di bokk ak ci ab jullit 31 décembre wala 24 décembre wala yu niroog yooyu, wala ñu di ko feetu comme ni ñu koy feetoo ci jamono ji ñu toll ak yeneen jamono yu bokkut ak jamono ji. Suñ borom nee na bu leen dimbalante yéen jullit yi ci ak noonoo ak bakkaar. Wala taawanu ala al ismi wal udwan. Te képp koo xam ne bokk yi yaa ngi jàppale ñi nga xam ne duñ ay jullit ci feet yii ma la wax ak noo leen ca mën a jàppale, jàpp nga leen ci alal ismi. Moo xam da ngaa jënd ab kodo, moo xam da ngaa bind comme yooyu ma jaarale lépp wax ko ci Facebook yi mën a doon, di leen ca ndokkeel wala yu mel noonu. Su boobaa yaa ngi leen di jàppale ci li nga xam ne sa diine lislaam yow bëgg ko, su boobaa na nga ko méttinu. Wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wa taqullah inna Allaha sadidul iqab. Kon nañ ci boole ak ragal Yàlla te xam ne Yàlla kat ku tar mbugal la. Bu demee ci almazhab imam Malik, Ibnul Xaaj al Maliki jël na ci Ibnul Qasim. Ibnul Qasim bokk ci donga imam Malik, nga xam ne Malik jàngal na ko lu man 20 at. Mu taalif téere bi nga xam ne moo gën a rëy, bokk na ci téere yi bokk yi gën a rëy ci mazhab imam Malik, muy al Mudawwanatul Kubra. Al Mudawwanatul Kubra am ci beneen téere boo xam ne bind na ko, ñu tudde ko Majaalisul Ibnul Qasim, nga xam ne da cay tontu ay laaj yoo xam ne yenn yi ci Maalik la ko balloo, lenn yi ci ijtihaadam moo ko ko may. Mu wax ne daganu ci ab jullit muy jaay ku dul jullit ci bisub 24 décembre ci loo xam ne da koy jëfandikoo ca bis ba. Bu dee buuse la, dagul mu jaay ko yàpp. Bu dee jaaykatu kaas la, daganul mu jaay ko kaas. Bu dee jaaykatu fleur la, daganul mu jaay ko fleur. Bu dee jaaykatu yére, daganul mu jaay ko ab yére. Loolu Ibnul Hajj al Maliki wax. Laa laxmun wala sawbun wala idaam. Idaam mooy rëndaay lu mel ne ab sandwich wala la ñuy def ci biir sandwich bi ak yu mel noonu. Ibnul Hajj al Maliki nee na du dagan ci jullit bi bisub 31 wala 24 mu di ko jaay ku du koo xam ne du ab jullit. Mu dellu waxaat ci texte boobu moom, mu wax ne Daganu tamit mu di ko abbu oto, wala yuaaruna dabba, oto wala fas wala welo wala lu mu mën a doon mu di ko fa abal ngir mu ci doxe ay service ci bisu 31 décembre wala 24 décembre. Bokk jullit bu dekkoon war naa xam loolu. Jullit yu bari na dañ tëjëx tëjëx rek, xamuñ sax lan moo seen jullit ak lu leen lan moo leen war ci léeg-léegi ci xew-xew yi xew ci àdduna bi, te ñi nga xam ne du ay jullit di ko taxawal. Loolu kon jullit war na cee bàyyi xel. Lépp loo xam ne day nuru ne yow soo leen ci jàppalee, day nuru ne yaa ngi leen di jàppale ci la ñuy def, jullit bi ci boppam waru koo dimbale ñi nga xam ne duñ ay jullit. Ibnul Usaymin moom nee na du dagan ci ab jullit muy wuji seen woote, muy wuyu seen woote ci bis bi nga xam ne mooy seen bisu munaasabaat yooyu. Daan ne su boobaa day xaraam ci ñoom ñuy dem di toog ak ñoom ak di wujji woote ba ak di leen ca ndokkeel ak di def ay feet yoo xam ne ñoom comme ñoom ne noonu koy defee. Te jullit yi bari bokk yi bu 24 décembre jotee, 31 décembre jot, am na ci ñoo xam ne dañuy dem jënd ay gàtt, ñu jënd lu ne ñu jënd ko, soo waxee ñu dañuy bégal seen njaboot. Ñooñee di ko defee, boo xoolee tamxarit seen kër rek ñu fa gannaaw. Tamxarit gi nga xam ne mooy feetu jullit, soo dee xool bégalul seenu njaboot, nañuy bégalee seenu njaboot ci bisu 24 décembre ak 31 décembre, bégalewul ko seenu njaboot ci tamxarit wala tabaski wala korite. Loolu ab jullit du ko def. Am ci ñoo xam ne dañuy organiser ay baal, ay ci ay jullit lay doon, publicité ko na wala musicien boo xam ne day publicité fi mu ko war a tëggee mook ñoñam, entre nangam ngay dëgg 10 000, 5000 wala 50 000, te ñi ci ëpp boo demee ay jullit donc ngay fees ñoo koy ñooy dëgg, ñooy dëgg, ñooy jënd bee, ñooy fecc fecc ma, ñooy taaxuraan taaxuraan nga delluwaat seen i kër. Ci ay jullit la ñu doon. Kon jullit bi war naa xam boppam. Am ci ñoo xam ne ay lii balance lañuy def ci seen biir kër, góor ñaag jigéen ñi jaxasoo, ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne duñ takkante, seeni coro la ñu doon, ñu ànd ak ñoom ñëw ci kër gi jënd seeni meew, jënd seen lépp, danaan toog ba salaatu xayri ne noonu jot, duñ dem te jàkk ji julli ji, ku fa jógee da nga dem sa kër tëdd fanaane bàkkaar ba bët. Ci ay jullit ñoo koy def, ci ay jullit ñoo koy def. Kon bokk yi, nan xam ñun liñ doon, bi xamee liñ doon, nan jàng liñ doon, mën a jëfandikoo suñu diine. Mais jullit yoo xam ne daanaka feet yi nga xam ne ay jullit ñoo, ñu jullit ñoo koy def, ñoo cay gën a sonn sax gaañooñu. Mooy suñ mooy jullit yi xew ci àdduna bi rek yépp rek. Te yi ma leen wax yépp, bisu 31 bala 24 décembre boo génnoon doxantu ji, maa raaytu mislahu, ñu takkante wu ngay gis, wala ñu takkante ba noppi sax, dégg nga, ñuy dem ci ñii balance yi, dégg nga, ci danse yi ni fecc ak yu mel noonu, fanaane mooy yàlla ba bët. Loolu lu ko fa jar, ab jullit dafa war a xam ak jullitam lan la ko may ak lu ko mayu. Kon yéen ndaw ñi, yéen laay wax, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, parents yi am nañ ci responsabilité. Nañu xool seen njaboot bis yooyu fu ñuy dem ak fu ñu dem. Ku la fëgg mbir mi ne ko foo demoon. Léegi-léegi nag dañuy génn ci kër gi, solu pantalon, solu body, sol la ca nekk, jëlub robb teg ci, buñ génnee kër gi sànni robb ba dem taxawaal ga ba ñu sol bi ñëw. Mi ngi am ci, mi ngi am, mi ngi am, mi ngi am. Ñu lay gëstu kon lan. Kon nag yooyu parents yi am nañ ci responsabilité, parents yi am nañ ci responsabilité. Nan fexe ba ndaw ñi ñu teg leen, yar leen ci yarub diine, jàngal leen, tere leen lépp loo xam ne l'islam tere na leen, te bañ leen a seetaan rek léegi-léegi ñu dem teg seeni bànneex, lu leen neex ñu di ko def. Te jamono nag dafa yàqu, bu jamono yàqoo nag ngir mu yàqaale la day yomb. Fexeel kon bu yàqu teg jamono bañ laa yàqaale ba nga yàq sa njaboot. Maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mboolem kuy dégg sama kàddu, rawatina nag ñun ndaw ñi nga xam ne ñooy fees foofu. Ñun ndaw ñi laa wax nag, ñun ndaw ñi nga xam ne waxtu yooyu daanaka ñooy nekk, ñooy kënjëng kënjëng gi, ñooy fees, ñooy village, ñooy def nangam ak nangam, ñooy cotiser, kenn ku ne joxe dara, dégg nga, ñu dem jënd comme ndawal wala am xar wala nangam nangam, te naan feet gi neex na nangam nangam. Tànqal nit ñi boole di dóor ay pitaar, kenn du mën a nelaw, dégg nga, pitaar yooyu mën naa rëcc taalu kër, bu demee ci kër goo xam ne ay néegu ñax fa nekk, mën naa jàppal kër yi jàmbur, ñuy seetaan ndaw ñi di ko def, wala ñu dem ba dal ci courant, courant ba explosé, yooyu yëpp day am. Kon ndaw ñi nañ leen xamal li nga xam ne mooy diine, xamal leen ne leen li nga ñuy def baaxut ngir ñu mën ko bàyyi.
Bu weeru teroo rek, bu weeru teroo suñ koñ bi dong foo na dégg tëll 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 tëll, te ay ndaw dong nga fay def, te ndaw ñooy ci ay kër lañ jóge, seen i waajur bàyyi seen waajur seen seetaan. Loolu kon am na ci responsabilité. Jullit yi nga xam ne nag ñoo leen di jaay yooyee, ñoom la ñuy def ragalu. Jullit yi leen di jaay ay fleur, di leen jaay ay pétard, te ñu ay jullit ña ngay jàppale ñi nga xam ne du ay jullit ci seen fet googu, ñoom la ñuy def daganul. Kon nan bàyyi xel loolu bokk yi. Bokk na ci li nga xam ne warul ab jullit mooy ay xadaaya lim ci joxe. Donte da ngaa da nga den ak moom kër, nga ne ko ah sawaay jàppal ci 1000 francs yi maa la ko dimbale ci kër gi, déedéet. Wala ngay dem jënd ay ngoto wala ay boisson wala yu mel noonu di ko jàppale ñi nga xam ne du ay jullit ci feet bi, loolu daganul ci ab jullit mu di ko def. Wala ngay togg ñam. Bokk yi, 24 décembre ak 30 décembre jërul yokku dépasse, jërul yokku dépasse. Dépasse bi nga añee sa kër añe li nga daan añe añee ko, bi nga daan reer reer. Njaboot bi ku bëgg añ añ, ku bëgg te reer nga dem wuti loo lekk, jërul yokku dépasse. Waaye da ngay gis ñoo xam ne bokk yi danañ ci pare loo xam ne wallahi laa si buñ xëyee suba buñ ko tegal ci dessert da ngay waar, te jëru ko. L'islam tegu leen ko. Nit day xool ab jullit na xool la ko l'islam teg mu tegoo ko, waaye di teg suñu bopp doo bari na xew xew yi xew ci àdduna bi ñu sonn ca bokk yi, ñun ñoo ca sonn, mais lan ca sonn l'islam teguñu ko. Ngénte yi l'islam teguñu ko, dégg nga, sarxal yi l'islam teguñu ko, dégg nga, yeneen yeneen yi ci am l'islam teguñu ko, ñoo ko teg suñu bopp. Lenn lu ci nekk mu ci defoo wala ci l'islam def dañuy noppalu, mais coono li am yëpp ñun ñoo ko teg suñu bopp, yàlla teguñu. Kon bu ko kenn jiñ yàlla, ñun jullit yi ñoo ko teg suñu bopp, mais suñu borom teguñu ko. Bokk yi, fi ñu mujjantale mooy xam ngeen ne ñi nga xam ne ay yéefar lañ ak ci nasaraan, dara taxul leen a jóg lu dul mabbu lislaam. Kalimatullahi al-ulya googu moo taxoon a gis, moo taxoon a bi yonte bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñëw fas yéene def kalima boobu ab suflaa moo leen taxoon a jóg. Moo waral lislaam li muy tere ci ab jullit mu di ko jëmale ci ñooñu mooy mu xam ne jullit bi yàllaa ko bind, moom it yàllaa ko bind ku ñu jullit. Ñu yónni yonent, yonent bi woote, yow nga nangoo ñëw, moom mu nangoo mu bañ na gëwma la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ngay woote nanguma ci dara. Ñooñee nag am na ci loo xam ne kon boo koy doxalee ak ñoom dañ caa war a bàyyi xel. Moo tax suñu borom ne ñoom ñooñee li la mën mooy yuriduuna an yutfi'u nuur allah bi afwaahihim, waaye nag wa yaba allah illa an yutimma nuurah walaw kariha al-kaafiruun. Kalimatullahi hiya al-ulya boobu lan bëggoon rek mu fay. Suñu borom ne leen du am mukk ci kaw suuf. Ngir lan? Huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq, moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko diine ju ma sëkk, na ko dama yóbbul ma ko. Diine jooju ba mu dikkee nag bokk yi, boo dem diine ji fi nekkoon, diine jooju da koo màbb. Inna diina inda allahi al islam. Jeneen leneen lu waaye jàpp ne di jullit jàpp ne loolu diine du diine, l'islam rek mooy diine. Kon nag maa ngi dénk saa bopp, di ko dénk ñi ma ko sañee dénk muy ndaw ñi, nan xam suñu bopp ci taxawaay yi nga xam ne ay fedd ak yeneen yi du moom. Mooy moo tax moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk Europe ak lu mën a doon, européen bu nekk Europe, xamal sa bopp yow li nga doon ba noppi mu di jullit, ña fa nekk nit du lay jullit ngay jëflante ak ñoom, xamal la la sa diina may ngay jëflante ak ñoom. Waaye mënuma koo ñàkk ak su ma ko defu du ma am xaalis ak damay tappaleeg damay nangam ak nangam ak kon du ma def nangam ak nangam te nga ab jullit. Ah, inna alqiyamata atin yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.